Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Xamal ne Sonko yow téye kii Sonko yaay kan.
Ak lu muy représenté yëpp bi ci biir réew mi nag.
Mais Non, mais moom mooy kan pour ne day taal réew mi?
posé ko question boobu.
Sonko mooy kan pour bu ma amoon moo bu gën gat sa gat sa woqo? Mais xanaa du autorité? Xanaa bëggul nekk président du Sénégal? Xanaa bëggul nekk un quelqu'un bii Sénégal? Kon am na loo xam ne dafa war a rafetal kàddu yi ndax ëllëg a tax. Tey Ousmane Sonko nekk président, Yàlla tere. Xam nga lu tax? Ousmane Sonko suñu président moom lañ jiiñoon viol. Suñu président moom lañ doonoon 2 ans de prison.
Waaw, mais viol bu dañ ko see setal jamono jii nii amatul viol de.
Xam naa setal nañ ko.
Koy jëlee ngeen tegee ko ne jamono jii.
Setal nañ ko, mais tur bi day dem. Setal nañ ko ci viol bi, violé wul, mais tur bi day dem ba xale ndaw yi sax Ousmane Sonko violeur. Te luñ ko condamné moo gën a garaaw. Luñ ko condamné mooy ay xale yu ndaw. Waaw, corruption à la jeunesse mooy xale yu ndaw yu yónni ñuy xeex di dee benn, di nax xale yu ndaw yi, di leen tëddee, di leen fay. Ousmane Sonko li ñu ko condamné, ay xale yu jigéen yu ndaw mineur lay nax ci seeni xel, di leen fay, di leen tëddee. Kon dañ bàyyi loolu xel. Mais loolu bu ñu ci condamné 2 ans de prison, prisonnier bi na dem tëdd nag, chef de chambre jéem a créé xool leen kasoom.
Mais tamit xam nga tey ku mel ni Ousmane Sonko, yaa ngi koy wax léegi léegi nga ne autorité la, te ku nekk xam na ni jamono ji thèse viol bi dañ ko tegee de côté. Mais tey est-ce que jàpp ko yóbbu ko tey kaso du indi tey beneen problème?
Non, mais Ousmane Sonko bu ñu ko yóbbul.
Ñu pare ni taxaw.
Mais jeunesse bi xanaa bëgguñu Sénégal.
Jeunesse bi dañ fay dem.
Mais jeunesse bi xanaa bëgguñu Sénégal.
Kay bëgg nañ.
Ku bëgg Sénégal doo xool li yoon atte nga dem ci yoon. Ñoom yoon moo ko atte 2 ans de ferme, mais na dem tëdd ko prison ba génn fa xasu nag lu mu am jël. Mais tey bu ne du dugg kaso, kon keneen kuñ fi jugeeti na rey boppam ne kenn du ko tëj. Ousmane Sonko ba duggul kaso mooy ñun amatuñu justice Sénégal. Nañu waxante dëgg, parce que tey nit jugé nañ ko tëj ko, yow ñu jugé la nga ne lànk duñ ko tëj, buñ ko jëlee dëkk bu yëngu. Mais ñan ñooy waa Pastef? Waa Pastef est-ce que bëgg nañ Sénégal? Waa léegi yow ma laaj la, ki bëgg dalu réew mi ba tax mu bàyyi réew mi te dese woon ko deux mandats de quinquennat, ak ki taxaw ne su ma jëlul réew mi ma taal réew mi, kan moo gën a bëgg ci ñoom réew mi? Kan moo gën a bëgg réew mi? Kon na ñun Sénégal lu ñu xam mooy jàmm. Sénégal lu ñu xam mooy lu mu métti métti dinañ teg suñu ceebu jën, teg suñu ataaya naan. Kon loolu ku ñu ko nar a xañ nag dañuy jóg ñun ñëpp. Bul fàtte nag du waa APR kese kese ñoo contre Sonko. Violence bi muy woote ci réew mi.
Bi sax léegi sax gis nañ ni ñoo xamante ne ni dañ ko tourné le dos.
Kon jeex na. Kon nga xam ne ci li mu nekk nekkul ci dëgg. Ousmane Sonko bu nekkoon ci dëgg day jaar ci yoon bu baax bi, mais nekkul ci dëgg. Ñoom bu ñu nee bu bokkul ci candidat yi dañuy taal réew mi, mais xamuñu lu ñu wax. Nañu arrêté, nañu woote jàmm ci réew mi. Président taxaw na ne bokkatul. Ah, mais tamit.
Waaw, mais tey est-ce que njiitum réew bi bëggul ne moom tey bu bokkulee Ousmane Sonko tamit nu mu tuddati du bokk? Parce que discours am bi da cee wax ne tey dinañu fexe ba justice di doxee normal fii nga xamante ne ni moom mooy ci même réew bi, ba tax na ñëpp ñëpp na seen xel dem ni ah, est-ce que nekkul di wax ki nga xamante ne ni moom mooy njiital Pastef?
Xam nga Sénégal dafa, non, Sénégal dafa garaaw te waa Pastef dañoo mun a diaboliser, ah, dañoo mun a diaboliser ba bu ñu waxee rek da ngay foog ne Yàlla day ñëw tey. Président ban intérêt la am pour ne Sonko du dem? Moom nee na bàyyi na réew mi, kon ban intérêt la am ne Sonko du dem? Ban intérêt la am? Sonko dafa joteeg xale bu jigéen sénégalaise la joteel, Kooku yóbbu ko ci yoon, ñu àtte leen, mais lu yoonu président Macky Sall newu ci.
Non, c'est que nag souvent xam nga dañ ciy dégg ay turu ay ministre, nervi yi fii, ministre yi fii, ah waa APR la fee. Yéen tey loolu, tey loolu Gaynde Macky, tey boo leen ko déggee kàddu yooyu noonu, nan ngeen koy dundee?
Mais c'est pas vrai.
Yàq seen der ci dëkk bi.
C'est pas vrai. Ousmane Sonko ñaata nervi la yor? Yaa ngi gis photo yi.
Ba leen teg bët.
Waa barke Alxuraan maa leen gis. Yow man réew mi fii laa juddoo di.
Yow waa APR dinañ la attaqué, wa kii waa Pastef dinañ la songaat de.
Non, buñ ma songee songu ma ci dëgg. Bu nekkee Ousmane Sonko amul nervi, nañ ma wax man. Ousmane Sonko marsam bi mu kii la mitinam bi mu defoon Kër Massar, ñaata nervi la àndal? Doxantu bi mu jógee, bu muy jógee Casamance naan daan doxantu ñëw pour déloger président Macky Sall, ñaata nervi la àndal? Biñ leen jàppee, ay fetel original la ñu fekk si ñoom.
Ay garde corps am lañ.
Non, attends, gàddu, non, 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 non. Kon ñoom, kon waru wax kenn nervi, kon waru wax kenn nervi. Bu nekkee garde corps la yor moom, plus de 20 personnes wala 15, kon na jàpp ñeneen ñi tamit amuñu nervi, garde corps la ñu an. Te fii képp kuy nit ku baax di génn, di nga wut sa garde corps, parce que jamono wóorul. Ma su ma ko amoon dama koy def man mii. Su ma amoon lu ma fay garde corps, damay wut sama garde corps ñu may topp gauche à droite. Kon boobaa nervi la ñuy wax. Lu tax ñuy wax nervi? Lu tax ñoom ñu jàppee seen garde corps yi garde corps, ñu jàppee garde corps yi jàmbur yi nervi? Nañu arrêté, nervi amul ci réew mi. Ay xale yi daan seen doole ñoo ne ci réew mii, ay garde corps entraîné ba ceene, sàcc ñu, fenuñu. Kon nañu respecté garde corps yi, bàyyi di leen wax nervi. Loolu moo bu ma naqari la, ci waa Pastef la jógee. Ay xale yi entraîné ba ceene, di wut di liggéey yóbbu seeni kër, nga leen tuddee ay nervi. Loolu ñoom sax du leen neex. Ba pare ñoom garde corps Ousmane Sonko yi, loolu da leen noor a naqari, parce que seen naataangoo yi lañ koy wax, te ñoom ñëpp a xamante. Ah, ñoom garde corps yi ñoom ñëpp a xamante. Kon na rafet, waa Pastef, na rafet quoi.
Na rafet daal. Waaye aussi yaa ngi wax sànq ne jamono ji dangaa mujjee bàyyi sax sa kër pour ñëw jël néeg yow dong nga dëkk si. Tey sa waa kër bu ñu toogee gis ñu lay saaga de gauche à droite, ñoom naka la ñuy dundee loolu?
Non, dañoo xam seen rakk mooy kan. Ñoom dañoo xam man maay kan, parce que man yaru digguwuma, man réewuma. Man buñ ñoom xam nañ man buñ ma saagaa, li ma bëgg président moo tax ñu saaga ma, ndax man dama naqari deret, kenn du ma joxoñ na yaa tooñ. Moo tax keroog bi ma taalee laay di fayantoog ñoom, parce que alxuraanu karim, suñu waa kër ñoo ma woo direct ne daggal live bi, dindil lii, buñ la yàq, dindi ko. Boo toppee waa Pastef dañ lay yàq, bu ko defati, dindi ko. Moo tax ma live ba pare def vidéo jéggalu leen, ndax xamuñu ko ci man. Man kenn gënuma xam àddina, mais yar dafa baax ci doomu aadama. Lu la yar mayul, yaru dikku du la ko may. Mais taal sa téléphone di saaga ka xas, mais ñëpp a ko mën. Mais nit bu ko deful am na lu tax. Mais nañu respectante ñun waa Pastef, waa APR, ay nawle lañ, nañu respectante. Man nag nangu naa nga ñàkk ma respect, parce que man awma temps di la posté, di la saaga, parce que ñoom gis nañ ko ci man. Amul kenn ku ma ci defal vidéo di ko tontu kenn, parce que taluma leen nag. Bu dee dëgg rek, kii président def ci réew mi, kooku laay bàyyi xel kan la war a doon, ñu gunge président mu gañewaat élection yi. Ci loolu laa nekk man.
D'accord, comme yow gëm nga ni jamono ji njiitum réew mi, keneen ku mu fi mën a samp, yéen mun ngeen jëlaat réew mi le 24 février 2024.
Allahu rabbi. Ah, mais tamit kan nga jox réew mi?
Ah, damaa xamul kat di.
Mais jeex na.
Bu dul lii nag damaa xamagul, parce que jamono ji ku nekk bëgg na bokk, mais tey gisoo ni njiitum réew bi nee na day baal Khalifa, baal Karim, te moom moo fi tëjoon Karim, ndax nee na daa sàccoon ay milliards, tëjoon fi tamit Khalifa Sall ni dafa sàcc ay milliards, te ku nekk xam na ni Ousmane Sonko sàccul dara. Léegi nee na fas yéene baal ñee, ñoom ñu ñëw bokk. Mais tey est-ce que yow gëm nga ni élection sans Ousmane Sonko nga defee ne loolu mën na nekk?
Ak mën a nekk. Ousmane Sonko mooy kan? Waaw, mais non tamit te ñun ay jullit lañ.
Mais Khalifa Sall ak Karim.
Khalifa Sall ak Karim Wade, milliards yi ñu fi, waaw, milliards yi ñu fi jot a lekk, moom moo taxaw ne baal na leen, nañ ñëw bokk ci élection yi, mais à une condition, parce que dañ koy voter assemblée. Buñ ci d'accordee ñoom ñëpp dañuy ñëw, buñ ci d'accordul dañuy fay.
Dégagé na daal foofu ay responsabilité.
Jeex na. Beneen bi ci topp mooy Ousmane Sonko su ma demul élection réew mi yëngu. Gëmuñu loolu. Ñun réew mi ñun ñoo ko bokk. Ki balaa ngaa taal na nga taal sa kër ba mu mokk rumbax, après nag foo taal ñu nangu. Taali fi mujjee am du fi amaat de, parce que xam nga armée moom la ñuy teg ci réew mi nag.
Li réew mi bokk ak nit ñi, ñun ñëpp ko bokk. Kenn dootu leen mayati ñaar dërëm ñu koy taal. Ousmane Sonko bu yoonam setam, bu yoonam setoon, day bokk élection nu mu neexee, mais nag yoonam setul. Ousmane Sonko moo jiiñ Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko moom moo dem Sweet Beauté, Ousmane Sonko moo génnee ay xale. Kon lépp lu ko dal moom la, ci làmmiñam la ak ci tànkam. Kon vraiment nag nañu bàyyi ñun ñu doxal. Nañu bàyyi ñun ñu doxal, ñun jàmm la ñuy woote ci réew mi. Nañu bàyyi ñu doxal daal waa Pastef daal.
D'accord, mais tey génnee armée teg ko ci réew mi, est-ce que loolu moom mooy solution bi? Est-ce que tey njiitum réew bi waru woon woo Ousmane Sonko mu ne ko kaay toog ñu waxtaan, ñu xool nan la ñuy def ba jàmm ñu ñëwaat ci même réew bi? Parce que gis nañ ni dañ koo barricade ak këram, mënul génn, mënul dem fenn, même ay doomam sax mënuñu sax dem fenn.
Mais Ousmane Sonko, dialogue bi Barthélémy demoon, moom da cee bëggoon, moom waxoon na pour dem ci dialogue bi, mais ranking moo ne ci xale bu góor bi.
Yow daal da ngaa jàpp ni xolam daal moom moo dul nangu.
Xolam du nangu ak président Macky. Dégg nga Barthélémy wax, ñoom ñaar waxante nañ ci dialogue bi. Kon lan moo ko teree dem? Xolam moo dul nangu ci président Macky. Président Macky Sall mi woote dialogue daa bàyyi kenn, mais bàyyiwul kenn. Mais boo mënul dem yow, yónni sa numéro 2 mu demal la. Boo ñëwee mu rangootel la, après nag nga woo président ngeen waxtaanee ko. Mais président amul droit woo Ousmane Sonko direct. Ban njëriñ la ko amal? Woote na dialogue, na Ousmane ñëw toog ci dialogue bi. Yow nan ngay nangoo dialogue dem ba ci biir bàyyiwaat dialogue bi? Ousmane bëggul réew mi, prisonnier bi bëggul réew mi, lu taal réew mi rek la bëgg. Te nag réew mi nag dañ ko ñàkk, réew mi dañ ko ñàkk. Dañ leen di ñaan ci jëmmi Yàlla, ñoom ñi ànd ak Ousmane Sonko, prisonnier bu mag bi, chef de chambre bii, nañu def ndànk waay. Réew mi dañ ko bokk nag.
Mais Ban chef de chambre la?
Moom dafa war a dem.
Ban?
Est-ce que du dem?
Xanaa kon bi nekk si kër góor gi la, chef de chambre si kër góor gi wala?
Est-ce que du dem chambre bi naan chambre 4? Non, chambre 4 xam naa fa dem, moo war a nekk chef de chambre.
Yaa ngi tooñ nag.
Non mais Ousmane Sonko, xam nga lan la? Non, man ay ree lañ ma def. Parce que waa Pastef yow nañ lay condamné 2 ans, nga ne da ngay bokk force, boo bokk réew mi tàkk. Mais ay ree da lay jàpp. Ñu ne déeta waaye ñu ne la 15 dañuy investir président Sonko day bokk.
Mais tamit génnee na décret parce que nee na loolu noonu du am. Mais tey est-ce que préfet mënul woon a bàyyi ñoom ñu organiser, nekk ci seen i jàmm, comme boog ñu encadré leen, ñu def ko, bu jeexee ku nekk tas ñibbi sa kër?
Non, d'accord ma. Préfet Dakar dafa xam lu xew. Préfet Dakar dafa xam lu xew.
Moo ci lan?
Lu xew mooy Sonko dafa ne su ma bokkul damay taal réew mi.
Waaw, mais est-ce que tey loolu?
Non, attends, xaaral. Déedéet, waxi nii. Bu nekkoon waxi nii dëkk bi dina tàkk ci quelques jours. Essayé nañ ko ah. Kon bu nekkoon wax kese, kon duñ ci ŋaang, dañ leen di bàyyi ñu déborder def lu leen neex. Mais dañ ko wone. Taal yëfu jàmbur ñi nga xam ne seen yoon newul ci gouvernement. Taal li nga xam ne ay 15 personnes, 20 personnes ñoo ciy liggéey. Ñooñu tey ñu ngi chômage. Ñu doon liggéey Orange ñu ngi chômage, ñu doon liggéey Total ñu ngi chômage. Pour lan? À cause de Ousmane Sonko. Léegi yow mu ne moom bu bokkul élection du am. Léegi waa Pastef taxaw ne dañ ko investir le 15, mais préfet day sukkandiku ci su ma bokkul réew mi tàkk. Kon bu leen bàyyee ci débordé la ñuy mujj. Am na droit ne du am. Parce que ñoom dañoo ne bu bokkul réew mi tàkk, ñu taxaw ne dañ koy investir. Kon du leen bàyyi ñu def ko, parce que mun nañ ko déborder, mun nañ ko jógee def ko mars. Xanaa xamoo waa Pastef dañoo saay-saay.
Saay saay.
Bu baax, dañoo bandi, dara ñorul leen ci réew mi. Dafa mel ni ñoom amuñu dara loo xam ne rek loo ñoo ko moom ci Sénégal. Mais nañu xalaat seen papa yeeg seen maam yeeg seen rakk yi fii la ñu nee ci réew mi. Tey lu mu bon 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 bon, tey station bi ñu yàq Total yi, amoon na seen cousin bu fa doon liggéey, wala seen cousine, wala seen rakk, wala seen mag. Ñu delluwaat seen xel ci ginnaaw, xeex xeexu xel, bañ a xeex xeexu yàq. Lu tax xeex xeexu yàq? Lu tax? Parce que bëgguñu Sénégal. Président nag dafa ñàkk réew mi, bëgg Sénégal bu baax, def ci loo xam ne benn président mosu koo def. Non, dañ koy sàmm nag, dañuy aar réew mi.
Waaw, mais tey ku nekk xam na ni waa Pastef ñoom dañoo déterminé, parce que ñoom nee nañu préfet mu jox leen ko, bañ leen ko autorisé, ñoom dañuy def. Mais tey est-ce que le fait que waa Pastef bi commencé fi loolu suba warut a indi tey comme boog du indi benn jàppal bàyyi ci dëkk bi?
Mais ñoom bu ñu andee jàppal bàyyi.
Ñëpp tiit de jamono ji.
Non, man tiituma, man tiituma, parce que waa Pastef nag dañoo war a delloo seen xel. Yàq bi ñu mujjee def nii, yàq lu ñu président, suñu bopp lañ yàqal. Yàqal aussi ay doomu aadama, doomu aadama yu bokkul ci politique, doxewuñu politique, waxewuñu politique.
Ñu yàqal leen. Kon lu tax seen xel waru na màcc? Ñoom li ñu war a def mooy dañoo taxaw pour déloger président Macky Sall palais. Ñoom isu duñ taxaw ci loolu rek, jéem a dem loqati ko balaa moo dem. Bàyyi naan dañuy manifester. Manifester moo war a jeex Sénégal. Manifestation moo war a jeex Sénégal, parce que dañu apporté wu luñ daal lu dul yàqal ñu. Te réew mi am na Non, non, réew mi am na fu muy toll.
En 2012.
Manifestant day tax élection mënta am. Bu réew dalul, élection du am ci réew. Ah, réew foog ñu dalal homme de tenue yi, foog nit ñi dal, foog réew mi am jàmm, élection mën a am.
D'accord, mais tey est-ce que yéen waa APR, ñàkk bañ a am élection ci biir réew mi tey, nga defee ne loolu yéen arrangé wu leen?
Non, non, ñun bëgguñu ñàkk bañ a am élection. Ñun dañoo bëgg élection am, ñu gañewaat réew mi téye ko. Ñun bëgguñu puus, non, bëgguñu ko. Buñ ko defee rek, Ousmane Sonko moo ko bëgg. Moom lu mu bëgg mooy andi bruit, ñu puus ko ndax mu mun a bokk 2 ans ferme, mu tëdd ko ndax mu mun a bokk. Soxlawuñ loolu.
Da ngaa jàpp ne loolu daal stratégie la daal bi mu teg.
Ci ñoom. Moo tax bu ñu leen bàyyee la 15 boobu, mun nañu andi bruit ci réew mi ba dal du am. Parce que Sonko ala kulli aal dañ koy arrêté. Ousmane Sonko ala kulli aal day dem prison, chef de chambre boobu.
Mais loolu kañ lay doon?
Non, du yàgg.
Ba doo leen ko fa bàyyi ba 2 ans jàll rek ngeen soog koo génne?
Non, du yàgg, non. Moom mu ngi prison sax actuellement moom. Mais bu baax bi, Kédougou la.
Chambre 4.
Chambre 4 bi Kédougou la, chef de chambre bi Kédougou la, incha Allahu rabbi.
Waaw, mais tey lan moo tax ngeen bàyyi, yéene woo leen ko Rebeuss, yéene woo leen ko Cap Manuel, mais ngeen yéene ko Kédougou? Pour lan loolu ngeen choisir foofu noonu?
Xam nga lu tax yéene ma ko Rëbës? Man dama paar. Waa Rëbës du ñu nekk ci jàmm.
Lu tax?
Xanaa gisoo hôpital ba mu entré woon? Dañoo mujj andi ay alkaati pour ñu leen di fay dégager. Malade hôpital moom bu ma entré woon naan dama feebar, hôpital sabi di deedeelu, dañ leen mujjee dégager.
Pourtant na feebaroon na fi nag.
Non, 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 non.
Si diggante bi pompe à gaz bi.
Naqar rek, naqar rek moo ko jàpp. Est-ce que duñ ko dagg? Courant coupé na. Ok, naqar dong nga ko jàpp, du leneen. Parce que Sonko mënul nekk nag ci réew mi te du doxal dëgg, du ànd ak dëgg, munta nekk. Sonko nay def dëgg, di ànd ak ñu dëggu, di wax ñu dëggu. Parce que booy xool li ña ci ginnaawam yépp, seen kàddu baaxul, mënuñoo wax. Parce que booy xool numéro 2 wam bi, parce que démb la fi jiiñ président Macky Sall reykatu nit. Mais loolu Non, jéggalu bi dafa ànd ak
Mais jéggalu na aussi. Jéggalu na, mais teewul def nañ ko mandat dépôt jamono ji may wax la ak yow.
Jéggalu bi dafa ànd ak indiscipliné. Nga jéggalu président du Sénégal, ne ko président APR, maa ngi lay jéggalu. Sénégal naan ko maa ngi lay jéggal président APR. Birame Souleye Diop, nañu yar waay.
Comme daa sincère.
Sincère ci moom. Parce que dañ ñoom ñoo ko songaloo ne ko jéggalul gaaw, jéggalul gaaw. Mais boo même boo jéggalul, jéggalul, jéggalu bu dëggu. Parce que nit ku ne bu tooñee, boo jéggoo dañuy xam ne jéggalu nga. Mais léegi ñoom si loolu lañ sikkundiku, jéggalu na te terewul baaluñu ko, duñ ko baal. Parce que da cee boole reewande gu mat sëkk. Fii ku fi dem prison, da ngay def li tax ñu yóbbu la prison.
D'accord, ok, mais tey est-ce que nekkul ni tey, comme li ñëpp di wax tey, est-ce que loolu tey amul ni yéen waa APR da ngeen di jaay doole jamono jii nii waa PASTEF?
Jaay doole amul ci, ma chérie. Wallahi lazim, duñu jaay doole. Ban jaay doole? Kan la ñuy jaay doole?
Ku wax ñu tëj bi dafa bëri.
Non, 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 mais fii ku fi wax loo war tax dañ lay arrêté. Yow nga yor sa téléphone, xale yi ñoo leen taal, dem leen kër diw taal, loolu jarul tëj kaso. Mais nañu waxante dëgg. Toog di jiiñ président moo rey, day rey ay nit, reykatu nit la. Aly Ngouille Ndiaye, Amadou Ba, nañu mooy dem këram mu jox leen ndox ñu naan, lekk wala naan dee.
Nañu wax loolu.
Mais xanaa déggoo Birame Souleye Diop lu mu wax? Nee na Aly Ngouille Ndiaye, Amadou Ba nañ def très attention di lekk kër président wala di fa naan, ndax mën na leen rey. Mais lu wax jooju rëyul. Mais nañu arrêté, nañu arrêté. Fii président amul intérêt tëj kenn, amul intérêt tëj kenn. Kon nañu arrêté, may président jàmm.
Waaw, au fait tey bëggoon nañu woon xam yéen militant waa APR, jamono ji gëj nañ leen dégg ngeen woote ay réunion, di woote ay rassemblement. Lan ngeen di xaar?
Waaw, li ñuy xaar moo actuellement politique tak teg lay def di déglu. Président bu ne demul, dañ na teg di ko déglu. Parce que demul, mais dañu am numéro un parti bi. Léegi numéro un bi tey la ko fas yéene wax. Muy njiitum réew mi. Bu ko waxee nag tey, ñu commencé suñu mouvement, commencé suñu lépp, def suñuy démarche, suñuy réunion ak suñu lépp, pare nañ ko. Parce que président nag bu nee demul, foog nga ne tekk nag, Bàyyi ko xel, comme demul, nañu xaar ki mu war a teg, ñu tàmbaliwaat liggéey bi. Mais terewul ñu bàyyi de, ñu war a job ñu ngi job ci suuf, ñuy gise ñu ngi gisante, ñu ngi waxtaan bay trouver terrain d'entente ba président tey war a xëy tey ci vendredi bi ne kii laa fiy teg, ñu ànd ak moom nag ci fulla, ci fayda, ci jom, ngir moom président Macky Sall. Comme ñu tegal dañuy jël.
Tey looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que nag défendre président métti na trop, ma belle. Défendre président métti na trop, mais dama ci ànd ak ngor, am ci fulla, am ci fayda. Fogguma benn bureau buñ ma woowul, wariwuma benn kenn ku ma woowul, wallahi la azim. Kon nañ ma jox li ma moom ci président Macky Sall. Jox ma li ma moom mooy lan? Mooy ñu xam Gaynde Macky mooy kan, ñu xam ne Gaynde Macky yàgg na dee ngir président Macky Sall te gisul kenn. Mais dama gëmm tëx lu di demal sama bopp. Kon maa ngi ñaan Yàlla, yéen waa APR, képp ku président Macky Sall teg, ngir Yàlla nañu ànd ak moom ngir président Macky Sall.
Bañ a ànd ak moom na àndu intérêt.
Non, bëgguma ànd intérêt, parce que ma dama sincère ci président. Képp kum ñu tegal, ñun jeunesse bi ñëpp nañu ànd ak moom. Ñu pare nag def point de presse lundi incha Allah, ne président Macky Sall pare nañ pour ànd ak ki nga teg. Ñun pare nañ ko, parce que yor nañ benn groupe, surtout non président Macky Sall, groupe 2 bi. Dañoo pare def point de presse le 2 incha Allah, non, lundi incha Allah. Lundi incha Allah dañuy def point de presse dëggal président Macky Sall ki ñu tegal, ànd nañu ak moom. Kon maa ngi nuyuwaat Sénégal yëpp, di nuyu sama famille, vraiment ñu ma comprendre lañ, ñu may jàppale lañ, ñu may bàyyi xel lañ. Saa ñu xëyee ñu ngi xool ci lu ma nekk, saa ñu xëyee ñu ngi may wax defeel nii ak nii. Kon dama leen di ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal samay waajur, Yàlla yërëm leen fi ñu nekk. Kontaan naa trop vraiment.
Merci beaucoup. Ñu ngi tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax rek Yàlla na la Yàlla mooy xolu muñ. Voilà, chers amis internautes, tey nag moom lañ ñëwoon seet si Gaynde Macky. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne ni yëkkati na ko jëmale ko si nga xamante ne moom mooy njiitum réew bi. Di jaajëfal sama caméraman Babacar, nee naa leen saa bu yàññee rek ah moom moo fi jaar. Di leen doxat di daje rek ba beneen yoon. D'ici là, portez-vous bien et restez connectés si suñu ay chaîne, ndax dinañ leen indi yeneen ak yeneen. Bye bye.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.